Qui déclenche beaucoup de passion.
Damay jeexale nag ci poñ bu am solo te muy wàllum aada ak cosaan, maanaam culture. Te culture boobu it, askan wu nekk ak na mu koy dundee. Ci loolu nag, réew mu nekk dafa war a nangul moroomam culture am ak la ñu gëm.
Et vous aviez dit
Te wax nga ko léegi sax, li ñuy woowee crise de l'humanité bu amee rek mooy benn réew dafa taxaw bëgg a contrôler moroomam.
Il n'y a pas une
Am na nag ay valeur wala jikko yu nu mën a bokk, waaye am na ci yoo xam ni nag dafa spécifique te dañ ko war a xam.
Il y a des spécificités qu'il faut reconnaître, connaître, comprendre.
Léegi mbirum jikko yooyu, rawatina wàllum LGBTQ di ngóor jigéen,
Et donc, la question
boo moywul moo nar a indi ay féewaloo ci diggante réewu tubaab yi ak réew yi nit yu ñuul yi, bu ñu continuer di ko waxtaanee nii.
ce qu'il est convenu d'appeler
Mbir mi nga xam ne nag li ñu koy gën a waxtaanee,
casus belli
mbir mi nga xam ni nag bokk na ci li ñu gën a waxtaanee ci réewu tubaab yooyu te mu respecté ko loolu, te ñu respecté ko loolu nag, mooy question boobu di wax ci wàllum genre ak yu ni mel.
du bloc
Dafa am ay contradiction di wuute yu bari ci réew yi bu nu sukkandikoo ci seen histoire, seen aada, seen valeur, maanaam seeni civilisation dafay wuute lool.
quand ça relève
Bari na nag jafe-jafe yuy am ci diggante réew yi te politique warulu ko, waaye li ko waral mooy yeneen réew yi ñoo bëgg a forcer seeni moroom ay mbir, jikko wala valeur yoo xam ni dëppoowul ak lañu gëm wala li leen seen diine ak seen aada may.
Des cultures,
Réewum Sénégal nag ci côté yépp moom réew mu laïc la, waaye pas ci sensu athée, waaye nag état bu xam fa mu yem ba noppi respecté ñépp.
systèmes politiques L'exacerbation de ce qui est perçu comme un sentiment anti-occidental dans beaucoup de parties du monde,
Moo xam ci seen diine, seen xeet wala race. Te loolu nag lu nit te loolu nag du nit du dara, amul lenn lu mën a dindi loolu.
à une certaine Sa vision et ses pratiques sur des
Moo tax Sénégal rek mooy def
réalités sociales et sociologiques ancrées et donc du dogme et de la passion.
Moo tax Sénégal nekk modèle fépp. Ci noonu nag, même bu ñuy nangu laïcité, du tee nag réew mu nekk adapté ko ak situation wala doxalinam. Sénégal nag, ma fàttali ko, réew la mu séparé wu nguur gi ak diine ji, waaye nag mottali konte gi ñuy amal mooy tax nguur gi nekk acteur bu am solo ci diine ji, jàmm ji ak daluk politique bi ak société bi. Loolu nag moo tax wàllum ngëm-ngëm am place bu rëy ci réew mi ak ci nguur gi, moo xam muy jullit bi, chrétien bi ak yeneen xeet yépp.
Même l'avènement de l'État
Président Mélenchon, modèle boobu ma la wax léegi
Cependant, même si nous
mooy wane ni Sénégal dafa bëgg continuer di nekk réew mu am stabilité ak jàmm. Léegi nag, li mënatul a nekk, ma baamu ko, mooy yeneen réew yi di ñu imposer seen mode de vie, wàllum dund goo xam ni méngoowul ak suñuy valeur.
Séparation rigide de l'État
Loolu ñuy woowee nag mbirum genre, daanaka programme yu bari ci gestion internationale yi da siy ñëw ak rapport bilatéraux yi. Léeg-léeg sax nag daanaka ab condition lañ koy def ngir mën a signer seen contrat yi.
Et des religieux
Bu leen foog ni sunu société yi xamuñu mbir yooyu, xam nañ ko de, dañu ko gérer ak seeni façon.
Politique et sociale.
Askan wu nekk nag am na façon bu muy dundee ak nu muy doxee, te loolu nag lu ñu war a respecté la. Ci misaal, France day tere polygamie, ñaari jabar.
Une place importante. Chrétiens, musulmans ou adeptes traditionnels confondus.
Nangul nañ leen loolu ndax mooy seen mode de vie, mooy France, muy France ak Europe. France nag moom ci boppam ak occidentaux yi. Yow sax maa ngi lay félicité ndax bokk nga ci politiciens rares yu français yi nga xamante ni jug nga di naqaru loolu. Xam nga ko, France day bodde ay diine, muy diine l'islam ji, bay tax bay sax interdire ñenn ñi la ñu war a sol ngir ñu koy sol. Bu loolu méngoo woon nag ak suñu cosaan kon wala suñu diine, dinañ ko nangu. Waaye
L'importation de modes de vie et de pensée
bu fekkee ni tey suñu dëkk yii mbirum góor jigéen nanguwuñ ko fi, teewul ñoo ngi koy tolloore te benn problème mësul am nag, mu di Sénégal wala ci réewu Afrique yépp.
De la majorité des institutions
Réew mu nekk nag am na nu mu koy tuddee. Fii ci Sénégal ñun ngóor jigéen lañ koy woowee, waaye tur woowu jugul ci kaw rek wàcc de.
Parce que dafa nekk lu am moo tax ñu koy woowee noonu.
Nous pouvons noter aujourd'hui que la question des genres
Waaye ñoo ngi gérer, waaye ñoo ngi koy gérer te dinañ continuer nag di ko gérer ci sunu façon.
Elle les connaissait, elle les
Loolu moo tax nag ñoo ngi woo askanu tubaab bi ngir ñu gën a am ak mat, yemale ak yërmande ci loolu. Même problème bu amee France, li ngeen naan seen mode de vie la, léeg-léeg sax ngeen ni illuminé yi dañuy attaquer seen mode de vie. Ñun tamit lii suñu mode de vie la, te nag anam bi ñuy dundee mënul niroo. Loolu faaw ñu xam ko.
De l'humainement raisonnable. Par exemple,
Loolu moo tax nag may tëjee di wax ni ci wàllum ngóor jigéen moomu, muy Sénégal ak réew yu bari ci Afrique, mënuñoo nangu kenn ak ku mu mënti doon di leen imposer ni ñuy dundee.